SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi, bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan SSM TV, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di wax ni nag ñu ngi dalal ki nga xamante ni nii mooy Moussa Thiam. Moussa di koo xamante ni kenn dootu ko présenté ndax ñëpp xam nañu ko, muy koo xamante ni ne nag defe naa ni gars yi namoon nañu ko ndax gëj na def sortie. Tey nag ma loxoti ko daal di koy indi. Moussa, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Bamba, maa ngi lay fay di fay waa SSP yëpp rek. Kon di leen ñaanal déwénati ci tabaski gi nga xam ni ci la ñu jóge. Di nuyu waa population bu Ginnaaw Raay, di leen déwénati, rawatina département bu Pikine, di leen déwénati, di ñaan ñu teewe ko at yu bari. Di am mbégte nag ci xam nga yow moom sama nit nga.
Mais fi ma la loxotee dafa sori, Moussa.
Waaw, xam nga sama papa daf ma daan faral di wax ni yaa war a wax yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamul. Ba tax na suñu wax bariwul, waaye heure bu ñu waree wax dinañ wax, heure bu ñu waree noppi dinañ noppi.
Te da ngaa war a wax.
Non, moo tax yow mënuñu laa bañal dara, mënuñu laa bañal dara dara dara. Moo tax ñu nangul la ko, ndax heure bi dafa jot.
Dafa jot.
Dafa jot.
Nga war a génn pax mi.
Ah.
Nga war a génn pax mi.
Non, ñun Ginnaaw Raay ñu génn pax mi, pax min ñu dugal.
Non, mais est-ce que doo xam sa bopp rek?
Déedéet, ñun Ginnaaw Raay ñu génn pax min ñu dugal.
Dañ leen a dugal ci pax.
Bu xoj ñu fa sax.
Moussa, li ngay wax c'est dangereux, ñëpp a ngi lay seetaan.
Ñu fipp, ñu bëgg ñu faa nuur xojaat.
Mais kan moo leen dugal ci pax ak lu ngeen di xoolee?
Président Macky Sall ak waa këram.
Président
Macky Sall.
Mais Moussa, li ngay wax nii àddina lay seetaan de.
Moo tax ma wax ko.
Mais ban fit nga am bay Président Ak foo teg sa tànk ak ku ne sa ginnaaw ba tax ngay wax lii?
Non, du fit. Laaj ma lu tax. Kenn di citoyen boo xam ni dama dëkk ci dëkk bi. Président dëkk ci dëkk bi. Muy sama kilifa. Ñu teg ko ci bopp réew mi. May citoyen comme moom. Am gis-gis ci réew mi comme ni mu ko amee. Am xalaat ci réew mi comme ni mu ko amee. Particulièrement nag Ginnaaw Raay gi ma ne la dañ ñoo dugal ci pax mi, bëgg ñu faa xoj. Ñu fipp, ñu bëgg ñu faa dugalaat.
Léegi noo tuddee dugal ci pax?
Kay foofu nga waroon njëkkee, Bamba, jërëjëf. Xam nga Ginnaaw Raay ñaata at ñi nekk ci pouvoir ñoo koy yor. Ginnaaw Raay amul benn changement. Bugguma sax ñu ñëw ci historique bi. Mais dafa am fu ñu toll, te fi ñu toll moo ëpp solo ak liñ jëm.
Muy lan?
Ndax Ginnaaw Raay, nee naa la pax mi ñu dugaloon. Élection maire yi ñu génn, Bamba, Ginnaaw Raay dafa fippu ni président ñoo bañ, kenn duñu xoj ci pax mi, sanctionné président.
Mais du ñëpp.
Bamba, wax laa lay wax. Kii fi nekk tey yore maire bi daa war askanu Ginnaaw Raay.
Ah Moussa.
Dafa wor ñi ko voteeloon.
Moussa, li nga wax lii na de.
Dafa wor ñi ko voteeloon. Waaw, laaj ma lu tax.
Waaw.
Ginnaaw Raay, président Macky Sall ak régime am dañoo jël liste Benno Bokk Yaakaar, investir le maire sortant Pam Ndiamé Dieng. Ginnaaw Raay sanctionné wuñ Pam Ndiamé de.
Ku ñu sanctionné?
Président Macky Sall ak liste bu Benno Bokk Yaakaar. Niñ ko defee ci département yi, commune yu bari ci Sénégal.
Léegi problème dafa am foofu, Moussa.
Waaw, may ma daaneel.
Mais fi nga dugg noonu.
Waaw.
Dafa bëri problème. Muy lan? Ñëpp dañ ni woon ki nga xamante ni moo falu ñëwul woon, demeewul woon ak bennoo bi. Ñëpp dañ ni woon génn na bennoo bi, mais dafa mel ni ba léegi loolu noonu dafa des.
Yaa ngi may dëggal li ma wax ni dafa war ñi ko woteel ñu bari.
Waaw, ay kàddu la lu nit ñi wax.
Non, Xam nga ñëw nga ci li ma wax. Yow dëggal nga li ma wax, nee naa la ñi ko voteeloon ñu bari. Su doon dalee na woon Macky Sall, ñu ëpp ci ñi ko woteel duñ ko woteel, ndax liste Macky Sall bi ñu woon Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay dañ ni ñoo bañ. Sanctionné ko. Moom mu xam nga tey Xaadim, wolof day wax ni bukki la woon bu sàngoo deru bëy, ba dugg ci gédd gi, fàdd li muy fàdd ba noppi, génnaat muri der bi sànni fële, dellu di bukki. Ay olof laa la wax nag.
Waaw, ñëpp a ngi lay dégg.
Bukki la woon bu sàngoo deru bëy, ba dugg ci gétt gi, fàdd li mu bëgg a fàdd ba noppi, génnaat ba pare, sànni der bi fële. Daa jëw jël liste Benno Bokk Yaakaar, won askan wi ni leen man nekkatuma APR. Gëmloo ko askan wi, gëmloo ko ñu bari.
Mais est-ce que nit ñi tamit nekkul jëmmi Waly moo tax ñu votel ko?
Non, xam nga Xaadim, kenn ku nekk am nga loo xam ne moom nga gëmloo nit ñi ci bi ngay campagne. Bari na lu mu waxoon askan wi Ginnaaw Raay. Tey jii talul sax Ginnaaw Raay, boppam la tal.
Moussa, ba li ngay wax.
Si.
Mais gis nañ mi ngi sulli canal yi di ko defaraat.
Wax ma ban canal la génn propre.
Gis nañ mi ngi taal lamp yi.
Compétence am du ay assainissement. Mais Assainissement du compétence su maire.
Ay lan la?
Mais wax ma moom ban canal la góorgóorlu dem uti moyen. Moo xam dañ ko koo may, moo xam fu mu ko taaba taaba.
Mais est-ce que teelul tamit?
Waaw, may ma rek. Da ngaa wax. Yaa tudd canal, mais man naru ma woon tudd canal.
Canal kay, waaw.
Xam man naru ma woon tudd canal. Fii Pam Ndiamé Dieng mi fi ne woon, jàmbaar la, góorgóorlu na ba ñu am luñ ko jàppalee mu def ay tuyau PVC, donte du compétence am.
Non, Moussa, man du ma nangu. Xam nga lu tax? Da ngeen a toogoon fii di ko xalab, tey keneen toog fi ngeen bëgg ko tagg, lu tax loolu?
Pam Ndiamé bu yoroon mairie bi, doxalinam laa doon xarab, mais du Pam Ndiamé en personne laa doon xarab. Ma wax la sax benn information de taille tey. Pam Ndiamé, li may ñàkk bokk ak moom gis-gis ci wàllu politique, tey bu fekkoon dañ ko investir ci camp bi mu nekk ci élection législative yi ñu jëm, barke borom Touba, man Moussa dinaa ko soutenir. Sant Ginnaaw Raay ñu soutenir ko, parce que doomu Ginnaaw Raay la, Xaadim. Te Ginnaaw Raay dañu fa war a positionné wu ci instance yépp ci réew mi, ndax position bi Pam Ndiamé di positionné wu, comme ni Bamba Thiam positionné woo, ëllëg Pam Ndiamé mën na gestu Bamba, mën na gestu beneen jarbaat, keneen positionné leen. Boobaa Ginnaaw Raay dina positionné ay doomam. Su boobaa Ginnaaw Raay nag mooy boo positionné ay doomam, positionné nga Ginnaaw Raay. Mais kantaaka nag doomu Ginnaaw Raay yi positionné wuñu, Xaadim, Ginnaaw Raay du exister dab mukk. Moo tax ma ne la Pam Ndiamé bu fekkoon dañ ko investir, barke borom Touba ma soutenir ko, ndax doomu Ginnaaw Raay la.
Mais ñëwaatal ci canal yi nga xamante ni moom.
Canal yi, dama ne la li muy taf yëngal di ñam ñabal mooy
Taf yëngal nga ko tuddee.
Waaye li muy taaba taaba sax di ko ñam ñabal, maa la ko wax.
Mais est-ce que tamit jaaduwul ñu may ko tuuti temps, ñu xool ba xam lan lay def?
Xaadim, Xaadim, Bamba, dama ni la gestion locale, soo toogee 100 jours, xeeñ neex wala nga xeeñ forox. 100 fan boo ko defee ci bopp mairie bi, xeeñ neex wala nga xeeñ forox.
Waaw, mais li mu fi toog yàggagul.
Ma ne ëpp na 100 fan. Ñaata weer la toog?
Waaw.
Léegi
Def na 4 mois, xaw ma 6 mois.
Waaw, xam yaay wax ba tey, xamuñu li ñu soxla mooy maire bu ñu tal, mais kii fi ne talul askanu Ginnaaw Raay sax. Talul sax askanu Ginnaaw Raay. Xam nga lu mu tal? Xam nga bi muy campagne pour jël maire bi, dafa dem yor liste bu ñuy wax Union citoyen bu bunt bi, gëmloo ko askan wi, ba askan wi jox ko boppu maire bi. Jox googu ñu ko jox, parti bi nga xam ni moo ko fi wàccoon ni ko ñukk ni yàkk bu forox, investir wuñ ko, te mooy APR ak Benno Bokk Yaakaar, dem jël le maire sortant. Fi ñu toll nii ci defante la toll ak ñoom pour won leen ni leen da ngeen ma fee wàccoon, mais gagné naa, existé naa. Fi ñu toll li tax ma ne la talul Ginnaaw Raay.
Non, mais yow loo tuddee defante bi?
Defante mooy.
Parce que ñëpp xamee nañ ko APR, boo ñëwee ni defante.
Membre APR la.
Il faut nga leeral.
Militant APR la.
Waa léegi defante.
Mais ci biir APR dafa tekkiwul woon dara, dañ ko existé wul, dafa existé wul ba bi ñuy tànn tête de liste, tànnuñu ko, mu mer dem uti beneen liste.
Maanaam bi ñuy investir.
Investiruñ ko, mu dem uti beneen liste, dem ba gagné. Wëlbati ko nag di defante ak ñoom pour wane leen léegi gagné naa, cëral leen ma. Moo tax talul Ginnaaw Raay.
Mais temps yi nag, temps yi ku yebu bàyyi ko xel, ndax boo xoolee fan yii nii nga xamante ni ñu ngi campagne, mais mbooloo mu bari lay àndal.
Xaadim, maa lay wax tey loo xam ne yow Pikine nga dëkk, Pikine laa dëkk. Tey ñi campagnal Benno Bokk Yaakaar ci département bu Pikine, ñu ci bëri mënuñu ma wax lu ma gëm.
Ndax lan?
Parce que dañoo taxaw fii ay weer ci ginnaaw, jàpp at, def conférence de presse, xas seen responsable yi nekk ci département bi yépp ni dañuy tëj seeni téléphone. Faalewuñu askan wi. Ndombal tànk yi leen président jox, dañ koy xeexee askan wi. Kon ñooñu bu ñu wëlbatikoo àndaat ci directoire di campagne liste boobu, Xaadim, yow lan moo fi changé? Matu sax at wala 2 at. Ñoom la ñu sexal ñu noppi, bëgg ñu gëmloo ñun lu nekkul. Mais suñu train de vie tey la gën a metti, dund gi tey la gën a cher. Pikine tey la ñu gën a sonn. Tey la ñu gën a sonn ci régime bi fi ne. Kon sagam ñoom seen régime la ñu changé, seen train de vie la ñu changé, maam ñoom lañ jox ay privilèges wala ñu recaser leen recasement politique ba tax ñu wëlbatiku ni gars yi ñoo baax. Xaadim, munoo ma ni diw dafa bon, suba nga ne ma dafa baax.
Bu changé ci diggante bi nag?
Ñoom lañ ko war a laaj.
Ñoom lañ ko war a laaj.
Léegi nag kooku man su dee nit ma ànd ak sama conscience tranquille, Munul ñëw taxaw ni ma voté la diw.
Mais yéen opposants yi tamit, est-ce que amoon?
Non, bul ni ma opposant.
Ah, mais parce que bu ngeen sañoon.
Non. Non, xaaral, bul ni ma opposant. Xamal lu tax?
Lan laay wax, waaw.
Bu dee li may def mooy opposant, opposant la benn côté. Xamal tax? Jënduma carte Pastef, jënduma carte PDS, jënduma carte APR, jënduma benn carte parti.
Mais yaa ngi dox ci falak folli.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama di citoyen, am sama gis-gis ci sama gox, yéene sama gox lu lépp lu baax lu beneen gox di am, ma koy am. Lépp lu ma gis ni sofaan la luy ñëw ci sama gox, ma war a bokk ci ñi koy alerte pour wax. Looloo may tax bu dee loolu mooy opposant, opposant pire la. Te département bu Pikine nag, nañu sanctionné liste bu Benno Bokk Yaakaar, rawatina Ginnaaw Raay.
Foofu Waaw, xam nga kon opposant yi noonu, mais damaa bëgg a wax ni xam nga coow li dégg nga ko, 10 millions yi, 10 millions yi, te fi mu ne nii ñëpp xaaj bi ñëpp fàq nañ ñëw.
10 millions, 10 millions
10 millions yi nga xamante ni moo dugg biir Ginnaaw Raay.
Fu 10 millions yi jógee?
Loo gàtt gàtt dégg, xam nga ni dégg nga.
Fu 10 millions yi jógee?
Ah, wax nañu ko de, waale fi mu ne nii.
Ku ko percevoir?
Moom xaalis bi moom.
Ku ko yor?
Ah, waale ko yor.
Ah.
Waaw.
Loolu de yaa ma ko wax.
Waaw, siiw na.
Waaw,
Léegi loolu est-ce que tamit bokkul ci li nga xamante ne nii it dina xaw a jaxase tuuti?
Xam nga yaa ma ko wax sax, yëguma ko, waaye bu fekkee lu am la, bu fekkee lu am la, Seen wàcc bii ci terrain bi, nu ñu justifier seen xaalis boobu pour won ña leen ko jox ni leen campagne nan, mais ñoom xam nañ ne Ginnaaw Raay duñ fi am dara.
Waaw. Moussa, bàyyi li ngay wax.
Benn.
Waaw.
Ba ma may ma rek.
Waaw.
Ginnaaw Raay duñ fi am dara, benn. Ñaareel ba mooy ñoom ñiy campagnal Benno Bokk Yaakaar, ñoom gëmatuñu Benno Bokk Yaakaar.
Ñoom ñu koy campagnal ci.
Dañuy nu ñu justifier xaalis bi ñu leen jox pour wane ni dugal nañ ko fañ ko war a dugal la ñuy wut, waaye gëmuñu ko.
Mais li nga xam ne fan nga ko teg?
Ba ci ki nga wax ni moo jiite sax campagne bi, xam nga man yëguma ko woon, yaa ma ko wax.
Bu la neexee nga wax loolu.
Non, yëguma ko.
Mais loolu ñëpp yëg nañu.
Non, man yëguma.
Yëg nga ko.
Sama bopp laa xam.
Bu la neexee.
Sama bopp laa xam. Bu fekkente ne moom le maire moo jiite campagne bi, lu ñu justifier loolu la ñuy wër, waaye moo wax la benn affaire, gëmul sax Benno Bokk Yaakaar.
Mais li ngay wax nii, xam nga lu la ci nar a fekk.
Xam lan laa wax? Le maire gëmul sax Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, moo tax mel ne li ngay wax, est-ce que xam nga li la ci mën a fekk?
Lu mel nan?
Ci lu bëri.
Ci lan?
Xalaatul.
Déedéet.
Waaw.
Sama xalaat la. Bi 10 millions, xaw ma, yëguma. Yaa ni jox nañ leen 10 millions, man yëguma, nee naa la yëguma.
Waaw.
Yëguma. Mais ma ni la bu fekkee Mais bu fekkee lu am la, su fekkee lu am la ba tax ñuy rey seen bopp ci terrain bi, nuñ ko justifier la ñuy wër pour wane ne battre nañ campagne, mais Ginnaaw Raay duñ fi am dara.
Nangul naa la ko. Mais suba mën nañoo xaar Moussa ànd ak ki fi nekk, ñu ànd liggéey.
Su fekkee muy lu soxal Ginnaaw Raay, xarit, dew ma ci kenn, seetiwuma kenn. Ginnaaw Raay laa àndal. Képp ku ma gis ne amal nga njariñ Ginnaaw Raay, du ma xaar nga woo ma, maay ñëw ci yow.
Mais ñi fi nekk it, est-ce que ànd ñoo Ginnaaw Raay, donte que Benno Bokk Yaakaar la ñuy sànni, mais est-ce que ñoom it ànd ñoo Ginnaaw Raay?
Saa xaarim, nee naa la talul Ginnaaw Raay, boppam la tal. Boppam lay lijjanti politiquement ba pare door ñoo tal. Ñun temps boobu amuñu ko. Ginnaaw Raay dafa yàgg souffrir. Ku enclenché développement bi la ñuy wër. Mais doo ñëw ba pare gagné ba téye appareil politique bi, gagné localité bi, di wan yow say adversaire politique yi nga bokkal parti pour wan leen ni leen faalewu leen ma woon, investiru leen ma woon, léegi gagné naa, faale leen ma. Ñun taluñu loolu. Ku ñu génne ci Ginnaaw Raay fi mu toll la ñuy wër. Mais moom ak équipe bi mu yor nii, Ginnaaw Raay ci guuta gi lay gën a dugg.
Mais bokkoon nga ci ñi nga xamante ni nii it dañ doon xëccoo, mais moom mi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci boppu gox bi, moom moo gagné. Kon dafa mel ni am na foo xamante ni nii it gagné na la fa.
Xaadim, ñun li ñu am tuddee ma ko défaite.
Noo ko tuddee?
Victoire.
Moussa nag.
C'est la première fois.
Moussa, est-ce que tamit doo ñi lay seetaan doo leen gindee tamit ci li ngay wax?
Waaw, xam
Parce que mënoo ñëw jëloo première, jëloo deuxième, nga ni victoire nga ko tuddee. Ndax lan?
Lu ma jël?
Xaw ma quatrième, xaw ma Troisième nga jël.
Troisième. Waaw.
Voilà.
Léegi moom 2014 bugguloon a bokk. Am ay gàllankoor. 2014 ba léegi mi ngi liggéey. Man bokkuma benn parti. Bokkuma PDS. Moom le maire. Mouvement bi ma bokk, nga xam ni parti politique am ak beneen parti, ñun ñëpp a ko bokk. Seeti nañ ko, toog wax programme bi mu ñu woon doyuñu ci Ginnaaw Raay.
Programme bi leen wal jooju jox.
Won Doyuñu ci Ginnaaw Raay.
doyu leen.
Wanuñu Ginnaaw Raay, boppam la ñu won. Te ñun ku ñuy wan Ginnaaw Raay la ñuy wër. Parce que mouvement boobu dafa tënk parti politique yépp, kuy doomu Ginnaaw Raay yaa ngi ci biir. Bu heure politique jotee, ku ne nga dem fa nga far. Ñun ñi farul woon fenn nag, suñu responsabilité moo doon ñu xool ci candidat yi nga xam ne ñooy laaj commune bi, ku ci gën ci commune bi ñu taxaw soutenir la. Fekk amoon nañ yéene am candidat ba investir ko ba pare.
Kan nga gisoon ni moo fi gën?
Xam nga, bi ñu càmbaree candidat yi fi nekk yépp ak candidat yi, programme bi ñu gis ni jàpp nañ ni moo gën ci Ginnaaw Raay, muy bi ñu honorable député Mame Diarra Fam proposé. Ñu ñëw ànd ak moom sans condition. Sans condition. Muy ku neex a àndal.
Moom campagne ñu leen.
Ñun
Yéen yi moo da leen a doy ngeen ànd ak moom.
Ni ñu seetee candidat yépp lañ ko seetee.
Parce que boobu faaw ngeen jàppale nit.
Kay, parce que amoon nañu yéene pour dem élection. Ba investir suñu candidat. Ba pare. Mais Yàlla dogalu ko, ñu ni du ñu toog neutre, nañu xool ki gën ci Ginnaaw Raay ñu soutenir ko. Mais gañe ak ñàkk, fal ak folli, nekkul ci loxo doomu adama, ci loxo Yàlla la ne. Yàlla jox na ko ko nag. Suñ ma yóbboo VAR, dana am naa lu ma waxoon.
Mii lan?
Bañ ma laajee diw mën na gañe nangam, dama ni leen gañe ak ñàkk gañe ci loxo Yàlla ne, mais même bu gañee àttanul maire bi laa waxoon. Te loolu tey laa ko gën a dëggal.
Ba léegi yaa ngi ci loolu?
Ba tey laa ko gën a dëggal. Xeeñagul neex.
Mais bu jékki-jékki changé du la bett?
Ci ban anam?
Ci lépp, jékki-jékki Ginnaaw Raay développé.
Ci ban anam?
Tunnel yi di ñëw. Nu ma ko mën a waxee sax, tali yi ñëw, lépp dugg biir Ginnaaw Raay. Boobaa est-ce que du la bett?
Ci ban anam? Kii awagul yoon ba, xamul sax fi ñuy jaar.
Mais nag Moussa teel na.
Ci defante la toll.
Kan lay Kan lay defanteel?
Xaadim, nee naa la ci defante la toll. Non, ñi muy defanteel xam nañ ko, am na loo xam ne bu wax jotee rek dinañ wax. Ci defante la toll. Te ñun taluñu kuy defante ak kuy venger wu wala koo xam ne nii da nga bëgg a exister politiquement, balaa ngay tal askan wi fekk askan waa ngi sukuraat. Ginnaaw Raay dafa sonn. Ku koy lijjanti lañ bëgg. Ak kuy yóbbu suñu kàddu fu suñu kàddu jotiwul, ak kuy àggale suñu tànk fu suñu tànk jotiwul. Faluñu maire pour ngay toog ci quatre coins yii di signer ay papier. Dañoo fal maire pour ngay génn di ñu lijjanti jil. Borom kër day génn xoslu ji di indi ci kër gi, te bu ñëwee gën cee néewle. Faluñu maire pour muy toog. Moo tax Xaadim, élection député yi ñu jëm, may wax waa Ginnaaw Raay, képp ku ñëw di leen woon liste bu Benno Bokk Yaakaar, na ngeen ko sanctionné. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu ñu toj, bu ñu yàq, suñu arme mooy suñu carte. Parce que Xaadim, ñun ay jullit lañ. Réew mi way ngëm ñoo ko dëkkee, ñii di jullit, ñii di chrétien. Kenn ku ne gis na Ànd Sàmm Jikko Yi dafa lëkkale kër yooyu yëpp. Xaadim, ñun mën nañoo mucc ci ak ngóor jigéen, mais est-ce que suñuy doom mën nañ ci mucc? Wala suñuy sët mën nañ ci mucc? Wóorul. Li tax nag ñu war ci xeex suñu tànk tubéy, def suñu warugar ba ëllëg ñu am xel mu dal ni suñuy doom kat njortu nañ ne danañ ci mucc. Mooy ni régime bi fi ne, ni mu criminaliser vol de bétail, criminaliser ko viol ak yeneen, mu criminaliser ñu ak ngóor jigéen officiellement ba ñu xam ni ñun lii kat suñu loi da koo dàq.
Mu bañ fee am.
Mais bi Ànd Sàmm Jikko Yi seetee sëñ Muntaxa, seeti sëñ Babacar Sy Mansour, seeti sëñ Maay Ibrahima Niass, seeti mboolem kilifa diine yi ba ci jàngo bi, ñëpp signé ànd ak ñoom proposition boobu la gënoon a rafet, jox cër askan wi, mooy ñu dalal leen, teeru leen, nangu ko, même buñ ko narul ñu won leen ni leen ñun ak yéen ñoo bokk li ñu bëgg. Ndax ñoom amuñ fu dul Sénégal, ñu nit amuñ fu dul Sénégal. Mais loolu amul. Dañ ñoo won ak ñàkk kersa. Dañ ñoo won ak ñàkk kersa.
Loolu nga gis.
Te léegi loi d'urgence yi ñuy yóbbu assemblée, ñu koy patam patamee di ko voté, parce que da leen a arrangé. Da leen a arrangé. Ñun askan wi nag lee dañoo arrangé. Kon nañ ñu ko voteel officiellement, mu officiel ci Sénégal ni ak ngóor jigéen dañ ko fiy bañ. Comme ñoom rejeté nañ loolu, wan ñu ñun askan wi ni ñu lii ngeen indi ñoruñu. Ñun askan wi nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam, Bamba.
Noo gisee troisième mandat bi nga xamante Ñu ngi koy nguñum nguñumee parce que xam naa ne li ñu jëlee woon ci waxtu jeex na.
Xam non, ñë may ma ma daaneel.
Après ñu doog a ñëw ci beneen.
Troisième mandat bi, lii moo koy déterminer. Lii ma lay wax mooy déterminer troisième mandat.
Ànd nga ci wala àndoo ci?
Non, mënuma ci ànd parce que moom mii ndeyu mbili gi moo ko waxaloon boppam, tëj naa constitution bi, verrouillé naa ko. Kenn mënatu fee am lu ëpp ñetti ñaari mandat. Kon bu wëlbatikoo am dafa bëgg a def wax waxeet am déet. Waaye askan wi moom won nañ ko ñoom li ñu bëgg ci élection locale yi ñu génn. Muy département yi ëpp doole ci Sénégal, dañ ko faa sanctionné. Te lii di ñëw ci élection yi ñu jëm mooy gën a pur lële. Balaa 2024 nag, moo tax askan wi war a nangu Assemblée nationale téye ko ci seen loxo. Su boobaa 2024 Moom li ko fi dese lay xaar. Mu àggale ko jàmm. Nekk ci jàmm. Yàlla defal ko jàmm, mu bàyyi ñu ak suñu Sénégal ci jàmm. Ginnaaw raay nag, maa ngi ñaan képp ku leen di won liste bu dul Bennoo, bu Bennoo Bokk Yaakaar, jàpp leen ni da leen a yab. Ndax bu ñu leen nawloo woon, ñoom waa Bennoo Bokk Yaakaar, danañ jël doomu Ginnaaw Raay investir ko. Amul kenn ku ñu investir Ginnaaw Raay ku dëkk, ku bokk ci liste bu Bennoo Bokk Yaakaar.
Ku dul kan?
Ma ne liste yiy jongante yëpp, génneel ma ku ñu investir doomu Ginnaaw Raay ku dul honorable député Mame Diarra Fam. Te nee naa la Pam Ndiamé Dieng, bu doon dañ koo investir, li may ñàkk moom bokk ak moom gis-gis, ma voteel ko. Wal joojo buñ ko investiroon ma voteel ko, mais investiruñ ko. Ñun nag dañoo soxla doomu Ginnaaw Raay positionné wu. Kon kenn ki ñu fi investir, maa ngi woo doomu Ginnaaw Raay yëpp, maa ngi ko yóbbu ko assemblée, toog yor seeni bët di xool di xaar. Kon foofu laay daanelee, Bamba. Bu fekkaatoo amul beneen laaj. Di la xamal ne la Ginnaaw Raay dafa sonn, Ginnaaw Raay dafa sonn. Nañu bàyyi waxu parparloo ak waxu politique. Olof day wax ni ku aj ku teeñ lay bañ. Ñiy taxaw di rappi rappi di xas nit ñi ak saaga ak commentaire ci internet beeg yépp di wax lu leen neex, seen intérêt moo menacé wu. Mais xoolal, nañ xool population bi dañoo sonn, dañuy souffrir. Yàlla bi muy sàkk, Ukraine taxul, Russie taxul, balaa may dee ñu naan ñu guerre Ukraine bee tax njëg yi aju. Bamba, Yàlla da leen a wërsëgal, wërsëgal ñu. Njiit yu volonté wu la ñu manqué. Njiit yu volonté wu la ñu manqué. Réew mi ku ni mettiwul da nga waxoo lu am. Réew mi ku ni mettiwul waxoo lu am. Kon nag Ginnaaw Raay, maa ngi woo képp kuy doomu Ginnaaw Raay, ku ñu mën a investir, ñun waa Ginnaaw Raay nañ man koo jàppale la. Képp kuy ñëw di la campagne beneen liste bu dul bu Yeewi ak Wallu fii ci Ginnaaw Raay, jàppal ne mi ngi lay nax, ndax am na lu ne ca gannaaw. Buñ ko nawloo woon, nawloo ñu ñun waa Ginnaaw Raay, moom may ñëw di la campagne danañ ko investir, mu teewal ñu ca assemblée. Mais nawloo wu ñu ñi ñu nawloo nag, investir nañu suñu doom, muy honorable député Mame Diarra Fam. May woo képp kuy doomu Ginnaaw Raay, nañu ànd ak moom, bañ a xool couleur parti, bañ a xool par parloo, voteel ko ngir Ginnaaw Raay. Ñuy jéggalu bu baax, di ñaan lépp lu ci jub sant nañ ci Yàlla, lu ci dëng ñu jéggal ñu ko, di ñaan Yàlla defal ñu ci dégg ak topp, te xam ni wax ji Xaadim waxu yéene la ak xool ngir danaa la détaillé beneen yoon. Li tax
yàgg bu bii duggee beneen day ñëw.
Li tax ñu war a sanctionner liste bu Benno Bokk Yaakaar détail par détail. Li tax ñu war a sanctionner équipe bi fi nekk détail par détail, détail par détail. Te lu ñu wax dina am fu ñu ko sukkandiku. Parce que moom ci boppam gëmul Benno Bokk Yaakaar. Bu gëmoon Benno Bokk Yaakaar, élection locale yi bañ ko investir dina respecter discipline de parti, topp Benno, mais dafa dem uti bannière, ñëw gëmloo ko Ginnaaw Raay ba dem ci élection gagné, door a ñëwaat dañu woon Macky. Ñun bugguñu Macky, doy na. Doy na sëkk Macky.
SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.